Sax bi ñu tolloo waat ci vote yi, moom Amadou Hott dafa jàppal tànk candidat bu Mauritanie bi. Loolu ñu bëri jàpp ne kon sauvé na sax wala defaraat na suñu diggante ak Mauritanie ak coow lu ci mujjee woon am.
Waaw, boo xoolee moom ci dip suñu diggante ak Mauritanie moom, wax dëgg Yàlla, depuis ay ati atan, boo xoolee yaa ngi fàttaliku rencontre bi amoon entre Macky Sall ak Abdel Aziz. Ba sax bi Macky Sall di def cérémonie d'investiture en 2019. Ah, ci présidentielle bi, président Mauritanie bokk na ci gan yi ñëw. Donc diggante bu ratax la. Boo xoolee, voilà, globalement, et que le président Bassirou Diomaye Faye tam bi mu ñëwee feddali na loolu. Parce que on note même une frénésie de voyage sur l'axe Dakar Nouakchott. Donc xam nga dëkkandoo moom jàmm moom moo ci gën quoi, loolu la ñuy wax. Mais xam nga compétition la rek ah. Compétition la, Mauritanie am na droit présenter candidature am. Sénégal tam am droit présenter candidature am, d'autant plus que Sénégal mos na koo jiite au début des années 90 wala côté yooyu ay 89 à travers ki nga xamante ni moo di Babacar Ndiaye. Bon, léegi nag am na ay commentaires yu bëri ne ndax suñu diplomatie dafa lajji. Ma ne la sànq lu feeñ ci sëy nuyoo na sa njëlbeen dañu ko fayul. Parce que xam nga diplomatie moom c'est l'art du réel, dooy affaire u gént. Mais boo inauguré benn magistère, nga woo Ngagne Demba Touré, nga xam ne xamul dara ba dara bolo jox ci wàllum diplomatie, muy exposé sur la diplomatie sénégalaise, toog ne Yacine Fall toog ne ñi nga xam ne ñoo xam ñoom toog fee. Bon, après leen li amoon du la bett. Ma jeexale daal ci benn poñ. Macky Sall bi nga xam ne nag moom la ñu remplacé, poñ yi ma gën a réussir mooy diplomatie bi en 12 ans. Parce que Mambay am na benn at, toujours ma fàttali la ko. 2018 la, président Chine ñëw na fi. Président Turquie Erdogan ñëw na fi ci 2018 boobu. Premier ministre Canada ñëw fi.
Très bien.
Ki nga xamante ni moo di Angela Merkel bu Allemagne ñëw fi.
Très bien.
Émir du Qatar ñëw fi fin 2017. Macron ñëw fi 2018. En marge de la Coupe du monde 2018, Macky Sall toog ak ki nga xamante ni moo di Vladimir Poutine. Li dugg ci nag bépp du xaj ci cin li. Ak li mu jiite Union africaine ak yooyu yëpp. Donc je crois que ñoom daal waruñu mujjee puso mu réer. Ak domaine boobu nag, wax dëgg Yàlla, Macky Sall defoon na fa ay effort.
Lajjite Amadou Hott, lajjiteeg Sénégal la ci wàllum diplomatie, du samay kàddu. Souleymane Astou Diagne mooy ni gis le professeur la ci wàllum science économique sa université Alioune Diop bu Bambey. Jot na nag ñu defaraat suñu toogaay ci wàllum diplomatie. Loolee ay kàddoom la ci téléphone Younoussa Baldé.
Il faut que ñu joyanti ko. Loolu moom defe naa jarul am yenn connaissance sax pour xam ko, ndax déjà Augustin Senghor ba mu lajjeel gis nga ko. Te également ñun suñu autorités yi fi ñu jublu actuellement du foofu la adduna bi nekk. Mais vraiment tey bu fekkee ne dañu bëgg am influence, il faut que ñu dugg vraiment ci cœur de réseau international bi xamante ne moo yore wàllu koom, wàllu finance, wàllu technologie pour que mën a lii. Et que tey jii defetu Amadou Hott bi defetu Sénégal la métti ñëpp. Donc il faut que ñu joyantiwaat diplomatie bi, ñu jëlaat ay nit, réarmer leen, joxaat leen kàttan, identifier ñeneen ñi nga xamante ne également dañ leen teg de côté, dugal leen ci affaire bi pour que Sénégal mën a amaat ndam, parce que lii mënul continuer. Te bu demee ba léegi mënatuñu élire kenn sur la scène internationale, laaj nañu taxaw en tout cas def jàngat seetlu ci suñu diplomatie.
Waaye lajjiteeg Amadou Hott gi de, xanaa mënees nañu wax ne dafa ñëw dolleeku ci lajjite gi ñu daan faral di dund sur wàllum diplomatie, ndax nag ñu ngay fàttaliku ki fi nekkoon ministre mi ñu dénk wàllum koom, plan coopération, di Ibrahima Socé Fall. Loolee fin août la woon 2024, dafa nërmeelu ci kanamu Tanzanie, en tout cas ci poste directeur régional bu Organisation mondiale de la santé, en tout cas ci réew Afrique yi. Bi ci mujj mars bi wees rek, wàllu tàggat yaram, maître Augustin Senghor, président bu Fédération sénégalaise bu football, mujjee ñu ko tabb ci conseil bu FIFA. Ñett ci ay lajjite yu nga xam ne jot na nag ñu def ak taxaw seetlu ci nguur gi di doog a toog, taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Lajj bi nga xamee ni Amadou Hott daal na koy lajj ci jongante bi nga xamante ni mu ko doon amal ngir jiite Banque africaine de développement di BAD, mu mel ni day wone rek jafe-jafe bi nga xamante ni suñu diplomatie moom la nekkee jamono ji. Diplomatie bu ne mel nag nekk ci guddi ba sëtëgul bi Diomaye toogee ba jonni tey, gannaaw bañ ko respecté woon ci àdduna. La koy firndeel sax di jamono ji taxawaay bi nga xamante ni ancien président de la République Macky Sall am na ko ci àdduna wërngal këpp. Mu mel ni diplomatie bu ni mel nag mu ngi tàmbalee sooxe bu baax a baax. Lu weesu Amadou Hott, yeneen candidature sénégalaise it daal na ñëw lajj gannaaw bu ñu doon jongante ci bitim réew. Ñu mën ci lim bu mujj nag ki nga xam ne mooy maître Augustin Senghor ca FIFA, moom it ab Mauritanien moo ko daal di daan comme nañ ko nemmeeki bi la yoon ci BAD. Lu ko jiitu sax amoon na fi it beneen lu jëm nag ci wàllu OMS bu région bu Afrique, jaare ko ci docteur Ibrahima Socé Fall mi nga xam ne moom it dafa lajjoon ci boobu la compétition. Ci benn at, ñetti ci ay candidature sénégalaise jëm ci ay poste de responsabilité ci àdduna bi dañu daal di nërmelu. Te boo xoolee sax bari na ci yooyee lay tax nga am ci ndam nag mooy lobbying, maanaam def sa ay pexe ngir mën koo gagné. Mu mel nag jot na ñu jooyantiwaat ci ñuy diplomatie bi nga xam ne jamono ji nag mu ngay sooxe bu baax a baax. La koy firndeel nag di Sidi Ould Tah bi nga xamante ne daan nañ koy tabb ni tey mu jiite présidence bu BAD.
Joyanti suñu wàllum diplomatie lu mënta ñàkk la nanga ko bakka yóbbu.
Lu mënta ñàkk la, Mame Mbaye, ndaxte ci benn at ñetti échec, loolu kawteef la.
Ci jamono jooju aussi également, boo koy xool, réew bu mel ni Mauritanie moom mi ngi gën a am doole ci wàllum diplomatie, ndax jamono ji ñoom ñoo yor lii di présidence bu li nga xam ne mooy Union africaine. Ñu gisaat léegi ta également gañewaat BAD. Kon ñun jamono ji nga xam ne ñun ñu ngi deltu ginnaaw ci wàllum diplomatie, jamono jooju ñuy gis Mauritanie di gën di am doole ci wàllum diplomatie, mais également ñu gis beneen réew peut-être bu ci mel ni Maroc di gën a dugal yoxoom ci yenn réew si ci continent bi ci wàllum koom ak yu ni demee. Donc dafa war a tax nag ñun ñu war a toog interroger wu daal di nag indi ay joyanti, parce que Sénégal yàgg naa am ndam ci wàllum diplomatie. Sànq Thierno Diop ñëw na ci ay succès yu bëree bëri ci jamonoy Macky Sall lu yàggul dara. Donc il va falloir également que ñi kilifa yu bees yi ñu jàngat ñetti échecs yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum diplomatie en un an ngir nag indi ay correctifs, parce que également pousse bi warul reer seen loxo.
Si tënk, jàppale ne kon ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique xam na ne kon dinañ jël ay matuwaay ngir gën a mën a améliorer dispositif bi jëm ci couverture nationale ci wàllum sécurité civile. Mu ngi ko xam ne ca diwaanu Touba ba mu demoon ci immeuble ñetti étage nga xam ne moom moo fa màbboon ba lu mu gàtt gàtt 11 ci ay doomu aadama ñàkk seen bakken, juróom-ñaar jële ci ay gaañu gaañu. Moom général Jean Baptiste Tine, ay kàddoom teewlu ngeen ko ci kàllaamay nasaraan. Ñu waxtaan ci xeex ak nag napp mi nga xam ne tegul ci yoon. Waa division inspection bu contrôle ak direction protection ak bu surveillance des pêches wàcc nañu sa Bargny, foofee département bu Tëngéej, bett nappkat yaax ña nga xam ne ñooy liggéey ci yenn sites yi. La ñu gis nag moo di jot nañu sax teg loxo yenn ci ay yoos yu nga xam ne dañu ko nappoon ba noppi te nu koy tere. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Opération contrôle bi ñu amal ko ci anam yu ñu bettee daal dinay jur njëriñ, ndax ci ñetti site de transformation yenn ñu daal di nemmeeku amal nañ fa ay njàpp.
Moo doon xeex napp jën bu yuus bi, yuus bu sew bi, napp jën bi nga xamante ni matul. Donc dañ koy xeex ci géej, dañ koy xeex ci débarquement yi, mais aussi dañ koy xeex ci femme transformatrice yi, parce que kenn waru koo napp te kenn waru koo soppi. Alors biñ ci opération bi nag def nañ ay saisie yu xaw a significatif, quantité yu xaw a takku.
Ca site bi nga xam ne moom la ñu duppee Ndobin bi, ñu ngi ko sosoon ci atum 1990. Foofee nag ña fay yëngu moom dañoo wëy ca la nga xam ne moo di digle yi ak tettal yi.
Ku fi indi yuus, maa ngi moom bala ka kenn yëg dinaa ko diggaaleeg yow ba ñu mujj gi ñun ñëpp kenn du fi lakk ab yuus. Léegi nag seen visite bi ngeen fi ñëw dina gën a tax jigéen ñi gën a xam ne ñun li ñu nekkee mooy dëgg.
Opération bi nu mel ñu amal ko ci géej gi ak ci jéeri ji, loole mi ngi aajowoo ci xeex noppin bi nga xam ne dëppoowul ak yoon. Contrôle bi nag ñu daal koy jëmal ci site yi nga xam ni moo di Xemb, Xelkom ak Domine bi nekk ci commune bu Bargny. Fii ci suñu réew nag nappum yoos bi dañ ko fay aaye.
Thierno Diop, gannaaw napp mi ñu waxtaane wàllu mbay mi, baykat si boppam ñu ngay xaar ba léegi jiw bi ñu leen diggoon ak yenn intrants yi ngir campagne agricole bi nga xam ne tàmbali na ba noppi. Am na sax yenn gox goxaan yu nga xam ne tàmbali naa taw. Mbetteel nag la ñu am bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu Union des producteurs, Cheikh Tidiane Cissé, ay kàddoom.
Bu nekkee ne gerte gi dafa amul au niveau des nga maam des gens, mais nañ dem Sonacos moo fi jënd gerte moom kenn kese, nañ dem jël fa le nombre de le tonnage qu'il faut, ñu ñëw jox ko dégg nga maam au niveau des localités, gars yi joxe ko. Engrais bi aussi, man je ne sais pas, parce que lii problème bi mooy ne moi je ne peux pas comprendre, on peut avoir une industrie au Sénégal muy les ICS nga xam ne dañ daan joxe ba France engrais, dañ daan defaral France engrais, les pays européens, pays africains yi bëri ñoo leen daan jox engrais. Moi j'étais aux ICS, donc mënuma comprendre jusqu'à moment biñ toll nii dégg nga maam engrais mënul ñëw un an durant préparation, engrais mënul taxaw, donc c'est vraiment lamentable.
Sidi Diop bu ne séddale amagul, jàppale ne kon porte parole bu cadre concertation bu producteur agricole yi ñoom ci boppam nee nañ tàmbali na séddale li nga xam ne moom mooy jiw gi, rawatina ci gerte gi ak yenn intrants yi. Sidi Ba nee na li si des kay te ñu koy xaar moo di mboq mi, ñebbe mi ak sésame gi, maanaam dugub gi. Ñu teew lay kàddoom.
Commencé nañ moom indi engrais bi ak gerte gi, waaw, ci commission yi. Et itam am na foo xam ne fii bu ñu gisee ni ci commission yi gerte gi doonul gerte goo xam ne méngoo nag li ñu war a ji, dellu nag seen borom. Mais commencé na quand même, mais ñu ngi xaar yeneen intrants yi mel ni engrais dugub yi, mel ni engrais mboq wala yu mel ni engrais organique yoo xam ne war nañ ko jox béykat yi. Et itam di xaar yeneen spéculation, yeneen xeetu meññeef yoo xam ne war nañ ko béy, mel ni aussi mboq ak sésame ak yoo xam ne yi jàpp nañu war nañ ko béy ci nawet yi. Loolu itam ñëwagul, mais ñu ngi xaar. Yaakaar naa ni ñu def ba gerte gi ñëw dina ñu def dafa bëri yeneen xeetu meññeef yi ñëw. Ak engrais liquide itam jotaguñ.
Ngoog séddaleem jiw bi dafa mel ni déggoo amu si de, gaa ñi bokkuñu kàddu bu ñuy waxee de. Ñii ne nañ démarré gul, ñi ne démarré.
Vraiment daal, man problème bi itam jaaxal na moom. Man suñu réew yi daal, li mooy problème. Problème loo xam ne Mais chaque at ñu wax ko, non, par delà As Diagne, problème bi li mu structuré, ñu ngi koy wax ci nguuru Ablaye Wade, di ko wax ci nguuru Macky Sall.
sa xarit As Diagne.
Mais ñi itam vraiment bi ñëwee, y avait beaucoup d'alertes. Ñu leen doon vraiment alerter ci ñu moytu lu jëm ci affaire engrais yi. Mais vraiment wàllu soppeekul Mambay. Effectivement, léegi nag il faut ñu taxaw ci Mambay parce que c'est un problème très sérieux. Xam nga Mambay la mooy problème bi? Bon, li may wax du samay kàddu, ñi xam ñoo koy dégtal, moo koy jottali rek. Affaire engrais yi nii, souvent il paraît que retard bi dañ koy organiser. Parce que mais ba démb li amoon loolu la. Au lieu ñu teel a def lancer marché bi, ñëpp mun cee jot, da ngay bàyyi ba mu yéex nga ne.